Jot na nag am nationalité gambien. Waaw, nationalité gambien moom jot na. Waaw, man de boole ma joxoon ma jël. Voilà, lii laa gëm de, macha Allah. Démb xol sedd na. Képp kuy ahlu sunna démb sa xol sedd na, ndax wane ngeen fulla, wane ngeen fayda, wane ngeen ni yéen Gambie du Sénégal te Sénégal du Gambie. Taxawu ngeen seen mbokk pas-pas ngeen ko war a taxawoo, macha Allah. Kontaan nañ ci trop. Te lii la mbokkoo pas-pas di jëriñ, mbokkoo pas-pas lii lay jëriñ. Ñun nag waa Sénégal ñu war cee jàng, ñun ahlu sunna Sénégal yi dañoo war a jàng ci la xew Gambie démb ak suñu mbokk Gambien yi, góor, jigéen, mag, ndaw, imaam, boroom xam-xam, taalibul ilm, ñëpp a taxaw ci ginnaaw mbokk mi, ñëpp ànd doon benn. Ñu war cee jàngee ñun mbooloo mooy doole. Ñu bàyyi yenn détails yi ak yenn discours yi nga xam ne du ñu jëmale fenn. Ay waa dajeek, waa jàngaleek, xikmaak, daawa réseaux sociaux ak daawa Sénégal, détails yooyu ak yenn égo yi lañu war a jël sànni teg ko fële, parce que amul benn njëriñ. Tardé ñu lay def te teewul li ngay wax du saafarawu, li ngay wax du saafarawu. Lu tax du saafarawu? Parce que da ngaa gis ni yow sa gis-gis moo baax, keneen gis ni lu muy def dafa baax, ku nekk li ngay def muy am résultat. Donc wax yooyu amul njëriñ, duñu àggale fenn, duñu demale fenn. Comme nañu focus ci li nga xam ne mooy l'essentiel. Kullun ya'malu ala shakilati, kenn ku ne na def li ngay def mu tegu ci yoon, comprendre comme ni ma ko waxee, après sunna bi mooy gañ. Waaye ñun mbokk Sénégal ngay gis ay mbokk nekk ci jafe-jafe, wala ñu ne benn mbokk kat gars yi yóbbu nañ ko ci yoon comme li xew, nga gis ay mbokk di ci profité, ñi nga xam ne amoon nañu discours contre ñooñu profité, ñii di def ay publication, ñii di commentaire, ay xikma, ay nangam nangam yu kenn xamul. C'est comme si que dañuy kontaan sax ci lu dal mbokk mi quoi. C'est comme si dañu yàkkamti loolu am ba ñoom ñu mën a justifier wu li nga xamante ni ñoom moom lañ doon wax. Te da ngay gis ne affaire yi da ngay dem ba ci biir, da ngay gis affaire yi sellul quoi. Parce que tey benn Yunus bu taxawoon wax lu mbokk mi wax, ñu ne amul xikma. Te lii mbokk mi wax, bu ko exemple Yunus waxoon, mun nañ ne amul xikma. Mais même mbokk yooyu di dal gars yi daan amuñu xikma, même mbokk yi gis tey ñu partagé mbokk mi di ko béggee. Ci ngay gis ni affaire bi ndeke leneen la. Waaw, nekkatul rek jëm mi wax pour maslaha daaw, mais yeneen i mbir la. Voilà, détails yooyu la ñu war a jël ñu teg ko fële. Voilà, ay bitim réew ak ay Sénégal ban sens la am? Ku nekk bitim réew am liggéeyam bi war a daaw, force daa war a ñëw Sénégal. Ki nekk bitim réew am liggéeyam di daaw, ñu ne ko non, da ngay ñëw Sénégal quoi. Loolu waxu lan la? Ñu nekk Sénégal am na njëriñ bu ñu amal daaw bi, ñu nekk bitim réew am na njëriñ bu ñu amal daaw bi, ñu nekk réseaux sociaux am na njëriñ bu ñu amal daaw bi, ñu nekk réseaux sociaux ñëpp sax ñoo nekk réseaux sociaux ñëpp. Parce que yow boo defee vidéo dañ koy taf sa réseaux sociaux, yaa ngi réseaux sociaux. Lan mooy différence ku toog di live ak yow mi toog def sa dars, ñu jël sa dars daal di koy tas ci réseaux sociaux, lan mooy différence bi? Ay magum jëmm lañ, gars yi jàng nañ ba jàng jotee, voilà, xam nañ daawa, xam nañ mën a ju daawa, bal ñenn ñu kulier daawa sax la ñu génne, comme du ay mbocor mbocor yoo xam ne jaaruñu fenn. Ñenn ñi ay français lañ jàng, ñoo naan ñoom ñoo lay wax nooy daawa, ñoo lay xamal nooy daawa. Te yow nga dem jàngi xam nu ñuy daawa ba am ba yëy say këyit, nekk niveau dirasatul ulya, ay mbocor mbocor ñoo naa la ñoom ñoo lay wax yow naka ngay daawa quoi. Ah, dañu teg fële yooyu amul solo, ñu jéem a def ni Gambien yi def.
Waaw, loolu moo ñuy may doole. Mais tant que ñu ngi ci mbiru ego yi ak règlement de compte yi, duñ dem fenn. Wallahu alam. Maa ngi jégalu ci kàddu gi nag bu amee lu ci waaw. Xiyaakumullah.